Ayca, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Ni ñu koy faral di defee saa su ne bu altine jotee, ñu gëj fi lool, ngeen nammunu lool. Tubaarkàlla, nu jéggalu ci bu baax a baax, jéggaluwaat tamit ci guddee gi nu guddee tey. Kenn ku ne xam na ni programme mu télé moo ni demee. Tubaarkàlla, léeg-léeg nga am loo programme, waaye tubaarkàlla, léeg-léeg tamit am yoo xam ne waaw mooy loolu. Mais daal di ñaanal réew mi yëpp, yàlla na fi suñu borom def jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad. Du nuyu kurufa kullu kilifa diine koo xam ne bii ne rek mi ngi toog di nu teewlu, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal ci barke yonent yàlla Muhammad. Xalif généraux yi ne ci réew mi, ñu ngi leen di ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal réew mi yëpp suñu borom def fi jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad. Di ñaanal sunu sang ba, sunu sëriñ ba, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu ya, Chérif Cheikh Aydara, moom Cheikh ma Maxfu, moom Cheikh Mohamed Fadal, moom Cheikh Maxfu, moom Cheikh na Cheikh Sadbu. Nu ziar ko, ñaanal ko, ñaanal kullu kilifa goo xam ne yaa ngi ci diwaanu Ngumba Ngewul. Tubaar kàlla, xalif général kullu murit, nu jox ko wàccuwaayam. Kullu koo xam ne bii ne tamit mi ngi ci Tiwaawoon, xalif général ba, nu jox ko wàccuwaayam, ñaanal ko ci barke yonent yàlla Muhammad. Nu dugg Yoof, ziar leen, ñaanal leen, dugg Canaba Canaba yi, ñaanal leen, jox leen seen wàccuwaay. Kullu koo xam ne bii ne rek yaa ngi toog di nu teewlu, di jéggal nag ci guddi gi. Xam naa tey nuyoo bi du mën a gudd, ndax tubaar kàlla gaa yaa ngi toog, ndaanaan yaa ngi toog. Ni ma koy waxee rek, bu altine jotee ñëpp yàkkamti leen. Waaye nag ñi ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp, naan réew mi yàlla na fi suñu borom def jàmm, yàlla na fi suñu borom def jàmm, yàlla na fi suñu borom def jàmm. Comme nag guddi na te tubaarkàlla ñoo leen ko tàmmal, dañ ne moom foog nu toog, donte sax nuy def 45 minutes émission, foog nu toog xamal leen ni ñëw nañu. Gannaaw ba nu dindee couvre-feu bi, xam nañ ne gars yi duñu teel a nelaw. Léegi am na ñoo xam ne sax dañuy teel a tëdd, waaye am na ñoo xam ne ay noctambule lañ, duñ teel a nelaw. Waaye looloo waral nu toog ngir bégal leen, ndax yéen ñi toog di nu seetaan, yéen a nu fi teg. Tubaarkàlla, bu dul woon ak yéen a, nun duñu fi toog. Kon ziar nañ ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad. Bu ko defee nen ko daan defee rek, ndeysaan, dem sama pàccum nday jor ba, fekk fa doomi Grand Yoff ja, tubaarkàlla, ka nga xam ne bii ne Grand Yoff rek la doyloo, dem bañ ko ba dem ba ca taatu police ba am fa place. Moom da koo bañ ba dem ca taatu police ba mu samp fa place. Kookoy caamaas caa, ñu nuyu la, jox la sa wàccuwaay.
Waaw père, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di la ñaanal yàlla, yàlla na yàlla yokk jàmm at sutura.
Amiin.
Di ko ñaanal Njaay mi nga xamante ne nii day kenn ci ñun. Di ko ñaanal yàlla moom it, yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Di gërëm bu baax ox. Wax dëgg yàlla namoon nañ ko loolu mooy it. Wax dëgg yàlla tey, wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne dinañ ci ñëw.
Wér na.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw léegi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Li waral coow leeg wax ji.
Ah.
Dinañ ci ñëw léegi.
Danañ ca, ndax ñun lan nu waxoon moom daal daan ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Daan ci ñëw.
Di gërëm doyen bu baax nga xamante ni nii wax dëgg yàlla day nit ku ñàkk ci ñaan. Di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Di profité ci occasion bi di gërëm sunu ndey.
Wér na.
Gërëm sunu baay, di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Def fi sutura, def fi dundu gànd ak teewu bakkan.
Amiin waay.
Télé bi nga xamante ni nii mooy groupe Futurs Médias. Yàlla yokk fi jàmm at sutura.
Amiin.
Ci barke yonent bi nga xam képp koo xam ne dangaa nekk ci kër gi di fa daan sa doole.
Amiin waay.
Yàlla defal la jàmm ak sutura.
Amiin
te daal grosso modo réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin waay.
La dinañ ci ay la la ay lima ŋànk.
Billaay wallaay.
Ay lima ŋànk.
Billaay wallaay.
Damaa xam ne ba ma ko teel a yàbbi, dina ne caam fi mu toll nii lii da nga ko dencoon. Pour li tubaab naan pour bañ a monopoliser.
Monopoliser.
Monopoliser la parole. Je te donne la parole.
Ay ca caa kontaan ca moom, bég ca moom. Bu ko àddoo rek, tubaarkàlla, réew mi yëpp bég. Ndeysaan, tubaarkàlla, doomi Grand Yoff ji. Bu ko defee ma demaat sama càmmooñ ca la nga wax rek, xam naa ni bis bi après danañ ca leeral.
Dinañ ci ñëw.
Am na ca ay mbir yoo xam ne foog nu leeral ko.
Foog nu leeral ko.
Ndax nun lan nu waxoon ne moom la ñuy xëyee. Tubaarkàlla, ba nu àggee nan nu teeroo, dañoo gis weneenu melokaan.
Dinañ ci ñëw de.
Waaye la tubaab di wax rek, rien ne peut contre la volonté de Dieu. Ay ca Père Tafa.
Waaw.
Nuyu nañ la, ziar la, jox la sa wàccuwaay.
Waaw, dañuy waxaat asalaamaaleykum, di nuyuwaat waa plateau bi, sama xarit Ndiaye. Di la nuyu père, di nuyu doyen Thiamas. Di kontaan ci sénégalais yëpp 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 yëpp. Comme namoon nañu te dellusiwaat nañu. Balaa ñuy gën a xóotal, dañuy jaale rek. Ah, kilifa gi nga xamante ni moo fi jóge muy Thione Ballago Seck, di suñu papa ñun ñëpp.
Sunu papa ja.
Di au nom de toutes les personnes ci plateau bi.
Billaay wallaay.
Ñu koy jaale Sénégal gi yëpp, di wax ni ñàkk nañ ko ku mag.
Billaay wallaay.
Comme ni ma ko waxee, ni ñu ko waxoon keroog ci dëj bi. Le savant de la parole moo dem. Donc kon bu nekkee ku mag kooku dem na, il faut balaa ñuy commencer yëf yi rek ñu jaale ko.
Ndeysaan, wér na.
Di wax ne nag ñu ngi siyaar sénégalais yëpp. Di leen ñaanal yàlla. Te di wax nag ñëwaat nañu. Nous sommes revenus. Nous sommes revenus dans le revenant.
Waaw waaw.
Ci télé bi nga xamante ni mooy la télé des femmes mondiale.
Waaw.
Donc kon man gàttal nuyoo bi rek ba ci kanam.
Ayca.
Ñu def lan daan def.
Waaw, ndax comme xam nga comme tey waxtu bi daa xaw a sori.
Tubaarkàlla, am na ñoo xam ne teewul li waxtu wi guddi guddi ñu ngi toog di nu teew. Ndax ñoom nee nañ ñoom ñu tëdd te gisun nu. Tubaarkàlla, day mel na nu feebar nu jox leen i doom te naanunu ko rek. Tubaarkàlla, wala ñu war a ñàkku te ñàkkuwunu rek. Kon xam nga tubaarkàlla, même bu dul yàggit danañ toog. Maanaam xamal leen ni ñoo ngi fi. Te ñoom ñoo tax ñu toog fi. Bu ko defee ma delluwaat sama pàccum ndeyjoor bi, fekk fa doomi Njàmbur Njaaju, doomi Lugaloo ja, doomi tëgg ndogi jaax peex taal yang yang ak taal baxle. Tubaarkàlla, ziyaar ko, jox ko wàcc waayam. Bu ko defee moom nu bàyyi ko mu duggal nu ci kër kilifay diine yi, ziyaar leen, jox leen seen wàccuwaay, duggal ñu biir kër Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye, moom it jox ko wàccuwaay bu baax a baax. Doyen, lan ngay nuyoo di?
Ah, la may nuyoo di weesu gërëm leen d'abord, parce que lii dafa bokk ci suñu vie. Daje bi ñuy daje fii ci Télé Futurs Médias, ñun ñeent toog waxtaan ak àdduna bi, bégal ñëpp. Loolu dafa bokk ci li nga xam ni ci suñu dund la bokk, ci suñu deret. Donc di ci kontaan bu baax a baax a baax. Waaye nag Tafa, da ngaa wokk foofa xam foo xam ni dafa xasan. Moo tax ma bëgg faa delloo tuuti loxo. Muy suñu baay bu baax boobu ñu ñàkk, muy Thione Ballago Seck. Di ko jaalewaat bu baax a baax Wally Seck ak njaboot gi yëpp. Waaye di njukkalaat président directeur général mu Youssou Madjiguène Ndour ci taxawaayam bu rafet bu mu fa taxaw. Damay wax ni tout le temps, tonto Tafa.
Waaw.
Nit dina am CDI ci kër ba di ko damoo sax. Waaye CDI bu mag bi mooy bi nga signé ak sa borom.
Waaw.
Te yàgg-yàgg di nga ko rendre compte. Kon loolu nañ koy bàyyi xel, waaye nag suñ baay bi bàyyi woon na ko xel. Ndax ginnaawam rafet na lool, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam.
Amiin yaa rabbi.
Na Yàlla jéggal ko, jéggal mboolum jullit mu fa fekk. Ba tax na damay daal di dugg sama dëkk ba nga xam ni fa laa fekk baax, baax fekk ma fa.
Wér na.
Ma baax fa ne baaxuk baaxaar gun baax ci wax seen baax ci jëm baaxeen. Wala di ko sopp Louga, supporté Louga, du te duma ko soupçonné mukk. Ah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Laa indi ndox.
Mu tedd guy bu ànd ak galaas. Ndaxte
Ndeysaan.
nit bu duggee ci dëkk.
La plupart passé koy def.
Waaw.
Passé koy def nit.
Dëkk ba jox ko ba ndeysaan te dëgg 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 war naa delloo dëkk ba njukkal.
Dëgg la.
Xanaa ma laal tennis ki ndax nuyoo bi mayuñu ko te am na ñu ne ñu war a xuusandi dugg ci biir. Xanaa ñu coupé ko foofu.
Jërëjëf.
Xanaa dem rek kër Cheikh Ahmadou Kabir May rek daal di jollo meru kansul ko na si bi fa lillahi qad jaani fa kayfa la wa bi rahmanu na jaani kansul mati safira haydul hudatu bi nalumuna humbarano halatul jaani.
Ndeysaan.
Man nag sëñ boo koy def nag ma seen bët yi nii nag man.
Di leen ziaraat bu baax gars yi, di kontaan ci ñiy seetaan ñëpp. Ma ànd ak Papis Konaté, muy ku baax di sama dëkkandoo fële ci diwaanu Ngor. Xanaa di jëlaat kàddu gi delloo ko per, bu ko defee rek ñu daal di taañaañal yaatal.
Ay ca mi ngi noonu, kontaan ca moom, bég ca moom, tubaarkàlla. Ni ma koy waxee rek, tubaarkàlla, donte waxtu wi sori na lool it, tubaarkàlla, du tee nan daan def rek nu def ko. Du tee donte day gàttit, waaye foog nu bégal gaa yi.
Raan min na ndambax.
Waaw, cambin.
Raan min na ndambax.
Loolu wér na.
Waaye raan raan ndambax.
Maa la wax loolu. Ah tamit. Ay ca kontaan ca moom, bég ca moom, tubaarkàlla, comme nan ko waxee rek. Bu ko defee ma jàllaat ca pàccub càmmoñ ba, fekk fa doomi Yoof ja, doomi Cambérène ja, tubaarkàlla, ka nga xam ne bii na moo juddoo Pikine, màggee Pikine, ñëw fekk ñëw nag daal di samp Yoof, tubaarkàlla, ka nga xam ne bii na tubaarkàlla moo jegee géej ga, jegee ka nga xam ne bii na tubaarkàlla moo ne woon géej ga randul gaa yi dëkk. Ba géej gi randoo ba léegi dellusiwaatul, ba léegi ma nga fa, ba ab tali sax ña ngi koy def ci diggante ba, lépp ci mbaaxam ak màggaayam, tubaarkàlla. Njaay, nu siyaar la, jox la sa wàccuwaay.
Mbooloo mi. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu seen téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan. Du nuyu képp koo xamante ne mu ngi ci plateau bi. Ñu war a seq émission bi bëgg askanu Sénégal.
Wér na.
Du nuyu fi nga xamante ni ci dëgg-dëgg foofu laa fekk baax. Baax fekk ma fa. Du Pikine, Ginnaaw Raay, Icotaf, Cité 3, Cité 2, Cité 1, ci dëgg-dëgg Gazelle. Fàttewuñu kenn koo xamante ne ci dëgg-dëgg yaa ngi Pikine. Jóge foofu, ñëw Yoof.
Yoof.
Ci dëgg-dëgg nuyu waa kër Axlu Bayt Laay. Di jël nuyoo bi ci dëgg-dëgg di ko teg ci loxo ki nga xamante ne mooy Libaas Laay. Ak kan?
Di ko jox ci dëgg-dëgg ci loxo bu sëñ Moussa Alaaji Sarr. Di xamante ni mooy doomu Yoff. Di nuyu kii xamante ni ci dëgg-dëgg mooy El Hadj Tahirou Sarr. Dëkk ci Seydi kër Seydi Limamou Laye. Di nit ku baax, tukulóor àll Racine Bourguédé, di ñuy soxnaam. Ci dëgg-dëgg di doom nuyu doomam Mohamed. Jóge foofu. Ndeysaan, ci dëgg-dëgg daana inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sunu borom moom moom jaam yi. Jël ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg moo gën a sonn suñu xol, di suñu papa Thione Seck. Di ko ñaanal suñu borom tabaraka taala, yàlla na xippee aljana.
Amiin waay, amiin waay.
Di ñaanal ki nga xamante ni mooy Wally Seck doom ji. Yàlla na Yàlla jox ko xolu muñ. Di ko ñaanal muumi ak képp ku njabootam rek. Waaye di jaal jaal spécial ki nga xamante ni mooy Kéba Seck.
Sunu xarit.
Sénégal. Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay, amiin waay.
Amiin Mbaye.
Waaye di félicité ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mar seenay maamam. Moo daa wéy kan Masamba Sall Seydou Kantoon Ndiassane ak Demba War.
Ndeysaan.
Bokk ci askan wu rëy wu ñëwee askanu Ngawlo. Du suñu directeur de programme Bouba Ndour. Ah, barke démb ci dëgg-dëgg mu def benn émission bu extraordinaire. TFM. Ñëpp ko moom.
Waaw waaw.
TFM suñu kër la.
Dëgg la.
Pour askan wi la. Kon ca dëgg-dëgg bu coow amatee, nañu seet naka la ñuy doxale ci kër gi. Buñ ko yàq, yàq nañ lu ñu moom. Seen réew mi yal na fi Yàlla def jàmm. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Waaye nag xanaa di ñam tuuti rek. Ndax xam nañu temps bi may ñu ko. Ndax mënumaa ñàkk ba ñu jéem jàll jéggi baag ba. Su ma ñëwee ba ci féer bi, fekk fa Pa Amaat.
Gambie. Faaw mu dem
Sa discours mënul ñàkk dem nga.
Ah Caama, tey ma wax la tey loo mës a dégg.
Ñëwal.
Sama papa ji ma jur sax nationalité Gambien la yor.
Laa ilaaha illallaah.
Barke Seydina Muhammad.
Kon Ndiaye, tu es un Gambien. Da nga nëbb sa bopp.
Caama.
Ñëwal.
Su ma la waxee sama maam moo daan toogal daaw da kay ba jaawara.
Laa ilaaha Digg lii.
Aji yaa Njaay. Caama. Su ma la waxee ci dëgg-dëgg Gambie pàcc bu rëy laa fa am.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye du nuyu ki nga xamante ne ci dëgg-dëgg mooy Po.
Po.
Waaw, Po textile. Waaw, Ibrahima Ibu Jaañ Demba. Sabara Jaañ Demba.
Diggal.
Waaye di nuyu Xadiloo. Bu ma jógee ci Xadiloo, di nuyu sama yaay ja Ayda Soose, la grande griotte. Di nuyu ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy Saaro, suñu xarit bu mag ba. Ak kan ci dëgg-dëgg maam Adama Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ak l'homme au Tourel d'or Modou Kara Thiam. Na benn yoon. Di nuyu ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg.
Dolo dolo.
Dolo.
Di nuyu ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg ñu koy wax bés Ibrahima Diallo. Maa ngi lay ziar bu baax.
Yaa nga Serekunda de.
Waaye nag ma tëjee fi nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy jigéen ju am jom. Am fulla. Am fayda. Honnête. Ci dëgg-dëgg mooy kànk si soxo. Waaye nag ci dëgg-dëgg kenn du af dadi.
Ndiaye, yaa ngi féeri de.
Sadio Mbaalo.
Yaa ngi féeri.
Waaye Sadio Mbaalo bara suñu yaay ja.
Digg lii.
Plateau bi yëpp a ngi lay nuyu.
Delluwaat.
Ñu ngi xaar nag ci dëgg-dëgg invitation bi. Ca palais ba.
Waaw. Ca palais Gambie. Ca palais Gambie.
Waaw. Non, lii fii rek la am. Tubaarkàlla, ay ca mi ngi noonu, kontaan ca moom, bég ca moom. Tubaarkàlla, comme ni ñu ko waxee démb, sunu xarit ndeysaan Moustapha def anniversaire bu am solo. Ndeysaan def ko ca parcelle. Jël ay bernde jox dongo daara ya. Tubaarkàlla, jël ay bernde jox koñ ba. Ay xaritam ak i dëkkandoom ñépp teewe bis ba, nun nu teewe ko. Mu doonoon loo xam ni ndeysaan da doon journée bu am émotion. Ndax tubaarkàlla moom sax tuur na fay xéwal. Ndax kontaan gu mu kontaan, ndax nee naa ko àdduna amul solo. Àdduna loolu rek la am, nga woote ndeysaan say nit ñëw fekk si la. Tubaarkàlla taxawulu ca bis ba. Ndax àdduna tamit loolu la, loolu nu rafetlu ko bu baax a baax. Déwén yàlla na ko sunu borom gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Ca ganaar nga déparé. Ren nga def nag. Déwén yàlla na doon nag ak gëléem.
Amiin yaa rabbi.
Barke Cheikh na Cheikh Sadbu. Bu ko defee nun ñëpp nu teew ko, ndax xam nga maanaam nit bu defee lu baax, dañ koy war di biral. Ngir ña nga xam ne bii ne dañ koo mën a def te defuñu ko. Waaw, ndax day bari ñoo xam ne bii ne tubaarkàlla am na lu leen sunu borom may, te dongo daara yi dañ leen war di taxawu. Dongo daara yi dañ leen war di jàppale. Dongo daara yi dañ leen war di aar. Ndax tubaarkàlla boo xoolee ba réew mi déparé ci feebar bi, tubaarkàlla ñëpp seen xel demoon na ca dongo daara yi. Ñëpp ñoom sunu borom a leen di aar. Boo leen xoolee ca melokaan wanu mel, da nga daan ñii de bu feebar ñëwee du nu mucc. Waaye feebar dina ñëw ba dem doo dégg ne am nañ ca. Kon xam nga ni ñoom sunu borom a leen di aal. Alalu sunu borom lanu. Kon sëriñi daara it nu ñaanal leen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Sunu borom aar leen, sunu borom taxaw leen, ndax sëriñu daara yi dañ leen a war a jox cër. Sëriñu daara yi Dañ leen a war a jox cër ndax ñoom ñooy def ca xale yi la nga xam ne bii ne ëllëg ndeysaan réew mi bu ñu demee ba tey tubaarkàlla, xam nga mën nanoo dem ba benn côté nu naan ah am nañu problème mu imaam ca jàkka ja. Booba day fekk maanaam te loolu yàlla nañ ci suñu borom musal. Loolu yàlla nañ ci suñu borom musal. Waaw, loolu doxul, loolu doxul. Waaw, kon gone yi école bi dëgg la, français bi jàngum tubaab dëgg la, mais nan jiital ci bopp xale yi, nan jiital alxuraan ci ñoom. Xale yi nan jiital ci ñoom alxuraan ba pare, ndax loolu sax day ubbim xel di. Mag ñee ko wax, day ubbim xel. Xale lim mën a fowee, maanaam lim mën a, maanaam boo ko joxew saar nam cay mën a nun tuddatee.
Nagam nagam.
Tubaarkàlla bu dee français ba sax mënu ko ca.
Dëgg la.
Kon li sëñ Moussa def nga lu am solo. Yàlla na la sunu borom taxawu. Yàlla na la sunu borom jàppale. Du ñàkk nag am na ñoo xam ne jàpp nañ ca bis ba. Ñooñu tubaarkàlla da nga ca ñëw.
Incha Allah.
Sargal leen, jox leen seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax a baax it sunu xarit ba ca Paal, Cheikh Abdou Karim Diop. Tubaarkàlla comme la ma wax sànq rek, buy def lu baax ci dëkk day jaadu nga biral ko ndax ñu ko mën a def te defuñu ko. Yàggul dara ndeysaan ambulance la jënd. Bu jari millions yu baree bari. Ambulance bu jar ay millions yu baree bari. Boole kook ay équipement médical ndeysaan yóbbu ko ca Paal, jagleel ko waa Paal. Xam nga kon Cheikh Abdou Karim def na wareefam, def na nam daan def. Ndax taal na fay làmp. Yàggul dara équipe yi football yaag yépp ku ci jóg da ngay jóg ca moom. Am na xam nga liñ naan jàppale jeune, ay jeune boo leen di jàppale, da nga leen di jox loo xam ne bii ne dinañ ci mën a liggéey loo xam ne ëllëg loolu day jur leneen. Yàggul dara ay am na fa jeunes yoo xam ne ña nga ca Paal. Tubaarkàlla dañuy yëngu ci wàllu defar ay jus ak ay affaire. Ay frigo la leen jëndal ak ay congélateur. Ay frigo ak ay congélateur la leen jëndal, ubbil leen place, installé leen, teg leen ca biir, xale yi di liggéey di def seen poos te defuñ ci poosam. Kon xam nga ñu mel noonu bu nu amee cim réew dafa jaadu nga koy biral. Xam nga am na yu boo ko dee wax dañuy defa nit dóor la, te fekk maanaam nit buy def lu baax cim réew da nga koy war di wax.
Dëgg la.
Te nun looloonu fi teg, ndax am na ñu mën nañ ko waaye duñ ko def.
Dëgg la.
Ña ngi ko beral seen bopp, bala nu koo def danoo taxaw nu way leen, nu taxaw di baatare. Est-ce que dégg nga ma?
Dëgg la.
Am na lu nag boo ko yoree tubaarkàlla def ko ca jaam ña, loolu day lu am solo. Kontaan ca moom Cheikh Abdou Karim, ñu ñaanal la bu baax a baax ci barke yonent yàlla Muhammad. De li nga mën yàlla na ko suñu borom gën a yokk, ni nga koy teg bët. Te la ma la waxoon rek moom fii lu ku fi def lu baax it nun doon ko wax. Loolu képp la. Doyen nga ni.
Ci foofu laay ñëwee rek. Père, doguma la, yàlla bu la dee dog. Di ziar bu baax a baax maire de Louga Moustapha Diop. Vraiment war naa ko gërëm, war naa ko sant. Parce que ñun ay ambassadeur lañ ci suñu dëkk. Louga dafa am jamono lamp ya def am nu mu tuddati. Lamp ya leerul ak ñooyu, ma taxaw ci télé kaas ko. Ba ma ko kaasee dafa daal di jóg. Louga léegi comme Paris.
Ndeysaan.
Taal lamp ya defar dëkk ba, wax dëgg yàlla. Ba pare nag wëlbati ko nag jox ma cër boo xam ni fi mu toll daf maa sax yéem. Kon nag kooku faaw bu ma toogee ci télévision bi, sama maire dëkk Moustapha Diop, maire de Louga, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant ci sa jàpp goo jàpp sa doomu dëkk. Yàlla na suñ borom yokk la ba nga yëg ko. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, waaye di gërëm Serigne Mor Thiam, ma nga fële ca diwaanu nu mu tuddati, diwaanu fii Ouest Foire. Di xarit ci Wally Seck, di nit ku baax. Parce que lu ñu koy waxee sànq rek, ki la defal lu baax, soo ko waxul buy lim ay nenam na la ci boole.
Dëgg la.
Moo tax des fois suñu toogee tamit ñi nga xam ni si dañuy defal lu baax wala dañuy def lu baax ci réew mi, dañu koy daal di biral. Ko defee nag soog a taañaañal dugg ci leneen. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ay ci Njaay ak Caamaas, ana kuñ ci defal lu baax waay? Wax leen, wax leen. Bu ko defee vie kaleel ma clip bu bari sabar. Bu bari sabar boo xam ne bu nu santee ba pare rek ci la ñuy jóg engagé, ndax nag tey am nañu gan goo xam ne tubaarkàlla artiste la, comédien la, en même temps waykat la, musicien la, te bu nee der Àdduna sépp kontaan, te ba pare day sikkar, bu yuuxoo sikkar nga ne macha Allah, pour wane rek ka ni maanaam comédien yi maanaam lu nee ngi ci seen biir.
Te sikkarkat la. Sikkarkat la.
Waaw.
Lépp a làqu ci seen biir.
Xam nga père, yàlla nu yàlla sàng mbalaanu sutura.
Amin.
Xam nga am na ci loo xam ne boo koy def sax wala di ko wax dañuy jàpp ni ngistal la.
Wér na.
Wala dara la. Waaye doomu aadama li nga am rek ngay joxe. Li nga am rek ngay joxe.
Wér na.
Munoo joxe loo amut.
Billaay wallaay.
Munoo joxe loo amut.
Déedéet.
Te xëy baax yomb na waaye dëkk ci moo jafe.
Ca moo jafe.
Démb ci anniversaire Moustapha mi, Ñun ñëpp fa lañu yendu.
Waaw.
Ku ci nekk bala ngay dugg sa kër 23 heures jot na.
Billaay wallaay.
Mais dama ciy gis loo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla. Ba ma demee ba sama kër. Loolu daf maa mujj jàppaat, daf maa mujj jàpp def ak daaj encore.
Mu def lu rafet.
Barke yonent bi.
Seet ay xaritam yu démb ya. Kenn ku ci ne mu solal la yére.
Kenn ku ci nekk mu ñawal la yére.
Solal la. Billaahi.
Loolu am na solo de.
Waa léegi dana bàyyi loolu.
Waaw. Jël lan?
Mu mënoon a taxaw ne gars yi mu ne naam dama ko sama anniversaire bii.
Nan dem.
Sorano laa koy defee.
Mbaa.
Wala ma defee ko Grand Théâtre. Wala ma làng koñ ba but ba but. Woo sañ-sañ.
Waaw waaw.
Wala ba woo ngéwél gi faal. Ñu teggi peeg. Tegi am cóol. Teg nger balla. Tegum tungu ne. Woote ndiiraay.
Ah.
Te pourtant doole jooju am na ko de. Waaye dafa ne loolu lépp dama ko def.
Billaay.
Ñu ne Moustapha looy def? Mu ne ma sama nag wii.
Billaay.
Xam nga lu ma ci bëgg? Dama ci bëgg jaamu Yàlla.
Billaay.
Ci sama bët, sama
Aka wér.
Ndax ki mu ko tuddee la. Ay tuddee wuñ ko ay xiis maa ñàpp dëgg ndaat saay de.
Déedéet.
Déedéet. Moustapha lañ ko tuddee.
Oh.
Moo leen gën.
Pire.
Barke yonent bi.
Moo nu gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pire moo nu gën fii, moo nu gën fa nu jëm.
Waaw.
Mi ne ma damaa bëgg roy ci jukkoom. Ñu ne ko nooy def? Mi ne ma sama jour anniversaire bi, teraanga gi ma Yàlla jagleel, dama koy jël bokk ko jaamu Yàlla yi. Ñu ne ko yan jaamu Yàlla? Mi ne ma cible ba.
Ak damaa lekk clémentine bay miir.
Ma ne ko ban cible? Mi ne ma xale yi nga xamante ni nii danoo seen ndey ak seen i baay dañ leen jël bàyyi leen ci daara yi. Am ci ñoo xam ne seen wéy ju jege na leen, am ci ñoo xam ne seen wéy ju sori na leen.
Macha Allah.
Gisuñu ndey, gisuñu bàyyi. Sëriñu daara ba dañuy gis, te sëriñu daara ba mënta matale lépp.
Déedéet.
Amul état fayu ko. Mairie fayu ko. Li muy am ku néew ci taalibe yi la koy amee. Wala seeni way jur. Mi ne kon damay jàpp ci combat bi.
Wér na.
Ñu ne ko noo ci jàppee? Mi ne ma sama jour anniversaire, xéewal yi yëpp dama koy jël, joxuma ko ma Sàmba, joxuma ko Demba, ñii ne ci daara yi laa koy jox.
Allahu akbar.
Xéwal la.
Lu yombul de.
Yombul, yombul.
Yombul ci mim réew.
Ci miinu ne.
Surtout réew mi fi mu Surtout réew mi fi mu toll.
Miinu ne, miinu ne. Te anniversaire yi léegi gars yi dañ ko def comme ngénte.
Waa léegi ma dolli la ci leen. Ñaata si nit ngay séen ñu ne anniversaire na ko defal ma vidéo?
Waaw, bari na, du jeex.
Esthétique ko, esthétique ko, esthétique ko, nan gars yi partagé leen ko. Anniversaire bi rek laa gis kenn partagé wu ko.
Waaw, kenn defu ci vidéo.
Kenn defu ci vidéo.
Non, Tafa.
Ñaata journaliste ñoo fa nekk?
Du jeex la fa newoon ci site.
Foofu nag laa bëgg a def benn taxaw seetlu. Ma wax la benn mbir. Gis nga groupe Futurs Médias, boo dul ndaanaan doo fi liggéey.
Déedéet.
Du ñu jël ku yaa fuus.
Déedéet.
Du ñu jël am yambar. Du ñu jël koo xamante ne nii day wër di taxawaala côté ndefal.
Déedéet.
Dafa am ñetti journaliste yi. Dama ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amiin.
Doo ma laaj kan ak kan.
Benn.
Pape Fara Ñing.
Waaw.
Ñaar.
Xam nga ko ba ci def. Gone gi Faal.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall.
Kenn du moom.
Ñett.
Laaj ma ñetteel ba.
Ñetteel ba.
Kii bi nu mu tuddati? Serif Dia.
Chérif Dia.
Ay journaliste autodidacte la.
Boo xëyee jigéen ñi dinañ la mere.
Bàyyi ma doon la ci Faty Dieng.
Waaw, xaaral ma ñëw. Doo ma laaj ndax lan?
Fatou benn.
Ñooñu dañ maa yóbbu woon démb.
Waaw.
Ah.
Ñooñu, ñett ñooñu.
Ah.
Ñett ñooñu dañ maa yóbbu woon démb. Laaj ma ñan ca jamonoy RTS bu njëkk ga. Fa ma yóbbu.
Ca jamono ñoo Abdel Kader Joxaane.
Waay, bàyyi ma waay. Waay, bàyyi ma waay.
Ñoom Mamadou Malay Diop.
Mamadou Malay Diop. Ay Journaliste la yoo xamante ne nii boo leen dégloo ñu joxe information wala ñu écrit information, duñ ci def lenn lu leen di xeebee, duñ ca yokk, duñ ca wàññi.
Ñoom Jérôme Diouf. Caa tey bu ñu la tegoon ci plateau bi journal ne la yaay présenté journal, nan ngay nuyoo?
Laa ilaaha illallaah.
Tey teg nan la journal rek, maanaam jingal bi dem na. Nga war a def journalu français.
Foofu nag laa bëgg a wax ak yow ñaar. Na nga xàmmee communicateur traditionnel. Na nga xàmmee communicateur traditionnel, na nga xàmmee si nga xàmmee journaliste bi, ci ngay xàmmee animateur bi. Ñu def jingal rek. Kili leen teg.
Rek.
Caam yaa dekk ci plateau bi.
Ayca.
En français wala en wolof?
Français.
En wolof.
Ah?
En français.
Français.
En français.
En français non ngéwélisé nag.
Français.
Alhamdulilah rabbil alamin.
En français non ngéwélisé.
Bonjour.
Dugg nga ci ngéwél.
Astafurlah. Bonjour.
Dugg nga ci ngéwél gi bàyyi.
À tous.
Billaay, yaa ngi ca géwél ga ba léegi.
Waaw, mais ngéwél gi.
Tàmm laa ko.
Ba tàmm laa ko. Yéen Yàlla dellu si. Xam nga ponkal mu toll ni man. Nga teg ma ci journal. Mu naan bonjour tout à
Très bien, vieux.
Dégg nga, journal baa ngay tàmbali.
Journal.
Aca journal. Gis nga, aca léegi. Aca ja, aca.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñun en safrla en français.
Waaw.
Man daal xam naa ni xam naa man daal naa yem ci communicateur wala artiste comédien.
Moo tax
Wala journaliste, ku nekk ak sa métier.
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 Oxu damay dugal foofu potux lu ndaw rek moo
Da ngay dem journal ba pare, demal journal yow.
Non, journal moom.
Dimbali ñu rek.
Journal moom, je maîtrise le journal.
Dimbali ñu doyen fo mu ñëw.
Mais pas en français, mais pas à wolof.
En wolof.
Doyen vieux ñëwal.
Bi en wolof lay def.
Aca.
Journal en wolof.
Ah de non, mënu maa yóbbu en français, mënu ma yóbbu en wolof.
Nan dem journal wolof.
Ah déet, yaa choisir.
Français.
Yaa
Man taamu français.
Yaa taamu français.
Yéen a ma yóbbu français.
Vieux ñëw na, vieux ñëw na.
Bàyyi journal jàmbur.
Yéen a ma yóbbu français.
Bàyyi journal jàmbur.
Aca.
Bàyyi journal jàmbur.
Tey la nan ma lay, tey la nan ma, tey la nan ma.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dalal ci seen journalu marax bi nga xam ni kaar tubaarkàlla, macha Allah, nangam nangam, kërëb kërëb. Kon mbokk yi.
Yàlla nu Yàlla wàcce.
Daa mel na de aj Njaay, Njaay, aj Njaay.
Journalu bambara.
Njaay, Njaay.
Njaay, Njaay, Njaay nekk na
Journalu bambara. Journalu bambara, Njaay.
Même yow da nga bëgg Gambie, journalu bambara ngay jëm yow.
Non mais Gambie duñu ay bambara.
Waaw, mais kenn Ay anglais.
Gamba ay anglais lañ. Mais am na ay soose.
Nañ dem ci français bi ngeen xool.
Aca journalu français.
En français.
Aca vieux Njaay, journalu français.
Njaay, concentration ba.
Aca.
Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans les éditions du soir aujourd'hui. Le 23, nous allons vous...
Lan?
Caama yaa bu ma yàqal waa Caama. Caama. Non mais Caama moo ma yàqal.
Aca ox ox aca.
Man moom dama koy wax léegi dafa la ma kii.
Man leen yow Caama moo ma yàqal.
Aca aca aca.
Journal séeréer.
Aca.
Journal séeréer, déedéet, journal.
Déglu ma rek ma.
Amul changé de journal.
Ah, journal.
Journal séeréer.
Journal.
Journal.
En wolof.
Aca.
Déedéet, ba ah waaw, séeréer.
En wolof. Man maay waalo waalo di wax séeréer.
Yàlla na Yàlla at.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu mbokk yi, ñu ngi di jublu ci sunu.
Demal ci bu soosem kon.
Du noonu, du ma dégg ma soose.
Salaamaaleykum Gambie, salaamaaleykum.
Man jingalu xale bu réer, jingalu taalibe bu réer ngeen may defal.
Man leer na ma ma defoon digg.
Waaw, vas-y père, vas-y en français.
Kon xam nga ni lii lay wan ne. Non, jàngul tari amul fenn. Gis nga moo tax métier journaliste mii. Non, gars yi toog ci télé di ko def.
Gars yi téye.
Lu jara sargal la.
Mais man sama problème mooy benn père kii. Ku jigéen kii def journal fii, nu mu tudd?
Kan ci?
Kii def journal 19 heures, ku jigéen.
Mais Fatou
Astu Mbeen, Astu Mbeen.
Asumen Cubu.
Asubel.
Tarkalla.
Mooy def musóoru.
Oh ah fa kii.
Fatou Dieng.
Fat Dem.
Waaw.
Fat Dem dem.
Moom buy def journal man damay toog ci sama kër di répéter comme ni muy waxee moom.
Fatou Kiné Dem.
Maa ngi jàng journal.
Mais mën nga ko yow.
Mais attention
mën nga ko.
Non, maa ngi répéter.
Dañuy yor feuille de.
Maa ngi répéter.
Mais nag ah waaw.
Dañ leen koy bindal ñu teg seen feuille de.
Mais nag ñoom dañuy yor feuille te ñun yoruñu feuille.
Maa ngi répéter.
Ñoom dañuy yor feuille.
Li muy def noonu.
Ah.
Da ngeen di xëy suba tey rek gis ma fii may def journal.
Ah.
Maa ngi répéter de.
Ayca léegi fii may nu mbalax mu saf sàpp comme jàll nañ ci journal bi, may ñu mbalax mu tar bu ko defee nu tàngalee.
Ah ah ah, déedéet.
Journal.
Vie may nu jingal.
Journalu wolof laay def man, bu may def wolof.
Fecc bees la.
Eh vieux.
Yee fii boo fi duggee tey jii yow rek.
Vieux, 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 c'est que li tax sa gars yi mënuñu yëngu bu baax.
Entraînement daal.
C'est que fii eh vieux, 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 yow koo rey nga bëgg vieux.
Boo fi duggee yaa koy fecc.
Koo rey nga bëgg.
Ah.
Saa ñëwal. Ay wa ay. Ay waay.
Jërëjëf.
Xam nga
Xam nga fii tey plateau bi baaxul.
Xam nga ñi ngi doon wax sànq ci journaliste yi. Waaye fecckat yi kenn demul nu des.
Plateau en verre.
Lii. Ku ci mën a
Boo maîtriser wul sa bopp ca caméra ba.
Ku fi liis xam.
Ku ci mën a tenir concert bi Youssou Ndour ba mu jeex, mbër nga.
Jàmbaar nga de.
Fecckat yi kenn amul seen fay. Li may yëg dey.
Ki fi teg plateau bi tam war nañ xam kan la.
Verre yi.
Parce que lii crime contre l'humanité.
C'est que verre yi la, Mansour la.
Lii baaxul lii.
Mansour a fi teg verre yi. Waaye nag kontaan nañ ci yëpp, bég ci ñëpp, tubarkàlla nu am nag gan. Te xam nga ni ko am gan tëraani. Tubarkàlla muy artiste comédien. Kookoy Petit Laay.
Dëkk Cambérène.
Vie ma bëgg nga kaleel ma kilibam. Moom waxuma la sax woy ba ànd ak instrument ya. Waaye moom dong bu yuuxoo bu nee der. Tubarkàlla nga xam ni ndaanaan ak Da ngay yëg dara.
Da nga yëg dara.
Bu si koroon ci bàyyi laay nga wàcc liggéey.
Déggoo li ma la wax.
Polyvalent la.
Mbaadu.
Te xam nga bërëb bi day bërëbu ndaanaan boo xam ne ku dem ba nangu fee ñëw rek, tubarkàlla am na loo àndal. Xëy na sax tey waxtu weenu xaw a nday naj. Ak plateau bi ni mu demee ne kon da doon indi matériel orchestre. Indi batterie, indi cuuna ki mbëng-mbëng tungu ndey gorom yeeg mbabasi. Wala mu indi xalam, indi xalam nu waxtaanee ko. Bu ko defee vie comme waxtu waa ngay ŋaabar ŋaabar yori tànkam nanguwunoo xaar. Danga nuy indil kilibam ndànk ci suuf, bu ko defee mu riim ànd ak moom. Ana micro am, ana kee?
Soo paree na nga dem wut yére fay ma. Parce que yow mii feccoo da nga may léegi.
Di ko
Waaw, xaaral wala waaw, man ko clip, xaaral, mi ngi ñëw fii.
Bokar ñaa maa ngi lay ziar.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Bu ko defee cant ak ngërëm rek.
Fecc bi fi am dafa rax léegi. Fecc bee rax.
Cant ak ngërëm rek, tubaarkàlla. Ndeysaan nu siyaar bu baax a baax. Kull koo xam ne bii de ndeysaan yaa ngi ci diwaanu Touba. Waa Tiwaawan ñi nga xam ne bii caabi da leen a féete gannaaw. Ñu ñaanal leen ci barke yonent Yàlla Muhammad. Comme niñ ko waxee sànq, sunu papa ja Coon Sekk, yàlla na ko sunu borom yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko sunu borom xare aljana.
Amiin.
Ndax tubaarkàlla, est-ce que xam ngeen ni famille Jackson, ñoom Michael Jackson, mës nañ koo jagleel benn disque d'or, moom Thione Seck.
Aha.
Waaw.
Est-ce que
Man maa ko liir ci biographie am. Famille Michael Jackson mës nañ ko jagleel
Daa bokk nag ay Ibu Jackson ak ñooñu.
benn disque d'or.
Mais père nag war nañoo mën a def. Loo demal ba pare.
Waaw, te ba pare tamit moom nekk na ordre nun koy waxatee.
Ordre national.
Ordre national du Lion.
Lion. Damaa jóg di
Waaw, ordre national du Lion, moom suñu papa ja Thione Seck. Tubaarkàlla, ndax moom xam nga parolier la woon. Tubaarkàlla, ay wayam ba nii ñuy waxee, comme li ñuy wax ci Youssou Ndour rek. Moom ay wayam boo ko dee gëstu, da nga cee am loo xam ne bi ne boo ko toppee mën nga cee defar sa àdduna.
Waaw, man père fenn rek laa ñëwee.
Waaw.
Oh, Man maa ñaanoon parole oh.
Waaw.
Man maa ñaanoon parole.
Waaw, prends-le.
Man maa ñaanoon parole.
Prends-le.
Ah, am na lu ma bëggoon wax. Te loolu fàttewu ma ko de.
Ah.
Mi ngi sama xel nii ndax maa ngi fii.
Waaw.
Mooy di ne.
De est-ce que yow doo xaar sa micro bi?
Waxul.
Micro bi demul.
Aca vas-y, keneen wax leen.
Xam nga laa
Naan noo caami la micro mbaaxul.
Caa ñëwal après ma ñëw.
Kon mana maa war a wax.
Waaw. Ati ox nga ni.
Maanaam li ma bëggoon wax mooy, loolu da ngay dégg artistes yi bëri di ko kaas, maanaam li nga xamante ni mooy di ne tey da ngay bàyyi ba génn àdduna ñu lay dog rendre hommage.
Ñu soog a wax say mbaax mbaax.
Ñun waa plateau bii nii, nañu bu kenn sàcc suñu concept nag. Après ñu waxtaane ko. Di seet ku ñu neex, ñu lay rendre hommage ak façon buñ ko mënee ci plateau bi.
Waaw.
Waaw.
Moo gën ñuy xaar par exemple ba nga xam ne jóge nga fii ñu naan woy ñu ngi rendre hommage nangam nangam nangam.
Billaay wallaay. Billaay wallaay.
Wala di la tudde ay mbedd yoo xam ne amul benn njariñ.
Billaay.
Parce que tey am na mbedd yu ñuy tuddee nit, c'est pas la peine ñu koy tuddee.
Waaye loolu Tafa doguma la balaa bu yàlla bu la dee dog. Ñu ngi ñaan ñu wàccal ñu heure bi bu ko defee, ndax loolu du lu ndaw. Ndax heure bi dëgg la télé mooy doxee noonu, waaye heure bi daa guddi lool. Nañ ñu ko ñaan nii ñaan. Ñu wàccal ñu heure bi ndax la ñu bëgg a def.
C'est très important.
Xajul ci guddi. Aca demal.
Parce que am na mbedd yoo xamante ni tey man tey suñu tuddee woon par exemple mbedd sama papa.
Merci.
Exemple laay wax. Mbedd moomu man du ma xaar waa UCG di ma ko baleel. Man maa koy toppatool chaque jour, parce que bu ñu xasee jox benn mbedd benn nit, muy symbole ci nit kooku rek, saa yoo fa raare nga tudd gis turam. Waa ñi nga xam ne ñooy famille boobu war nañu toppatoo mbedd mi, war a xaar gouvernement, war a xaar nangam nangam. Donc suñu concept nag, ngir yàlla bu leen ko jël.
Bu ko kenn jël.
Ñun nan seet suñu calendrier bopp boo xamante ne bii.
Maanaam ci seet ci ñiy dund.
Ci ñi fi ne.
Nu sargal leen.
Ñu leen di sargal à notre façon.
Surtout.
À notre manière. À notre système. Mën nañ ko def, seet nañ ko def.
Waaw.
Bu nu paree nu waxtaan à huis clos. Nu seet ban calendrier la ñuy def. Di leen sargal avant ñu fiy jógee, parce que c'est très important. Parce que da ngay gis waykat Papa Thione wax na ko ba taay. Ci ay discours am da nga koy dégg. Sénégal balaa ñuy rendre kenn hommage wala ñu lay tudde fenn, il faut nga jóge fi. Dan la war a tudde fenn foo xamante ne jour bu ñu la ko tudde da ngay nekk au da ngay taxaw.
Ngay taxaw nekk fa.
Yaa ngi dégg? Ñu ni mbedd mi ñu ngi ko tuddee diw mii taxaw. Diw moomu gis ni mbedd mi moom lañ ko tuddee. Mais tuddee la benn affaire fekk yow dem nga ba pare. Amatul sens pour man li ma Ñu la koy doy ko tuddee.
Ba bàyyi ba nu dugal la ci kees. Ñu ñëw fekk fi kees gi ne ñu tapp médaille ci kaw kees.
Amul sens.
Amul Vraiment
Wax dëgg.
Amul sens.
vraiment.
Waxal.
Allo.
Ñëwal.
Sa micro baax.
Sama micro baax.
Waaw, waxal.
Waaw kay, man fenn rek laa doon ñëw. Donc Nit ki dañ ko war
Baal naa la, baal naa la.
Bi nga ni.
Donc ko nit dañ koo war a sargal avant mu fi génn àdduna.
Est-ce que jaaduwul tamit nun nuy wax suñuy baax baaxi bopp baloon fay jóge? Ndax boo xaaree nit ñi loo ko waxal doo ko dégg de.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Dama ne yàlla na yàlla sàng malaanu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Te ku ci nekk fexe liggéey sa CV bu ëllëgee nga mën koo jëriñ.
Loolu wér na.
Lii.
Damay toog ak Njaay.
Waaw, bu ko defee ci toog ak njaay googu.
Ma naan ci
Baal nu naan ci ndox, naanal ndox.
Ndox ñëwaat.
Naanal ndox ñëwaat. Bu ko defee vie bu fekkente ne suñu clip bu Petit Laay bi pare na. Bu ko defee tubaarkàlla, ndax xam nga boo amee gan te comme waxtu waa ngi nuy dab, tubaarkàlla nu dugal ko ndax war naa ànd ak clip bi, nu ànd ceeg moom.
Tafa, nga wax lu.
Bu ko defee nu wëlbati ko après àndaat ak moom ci li nga xam ne moom moo di acapella noonu yuuxu ca kaw aca doyen nga ni.
Waa Tafa, mu génn fu am solo. Parce que wax dëgg yàlla loolu dañ koy faral di gis te li nga ci wax dafa am solo trop. Nit boo koy sargal, bàyyil ba mu nekk fa.
Na ko
Vraiment mu doon loo xam ne nag nañ ko taxawal. Waaw, buñ yam rek ci kii ko nii. Bàyyi nañ ko taxawal, waxtaan ci, xool naka lañ koy doxale, parce que dina nekk lu am solo. Waaw, nit ki nga koy sargal mu di ko gis. Vraiment loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Donc nañ ci sax quoi.
Ay caa àggaleel, bu ko defee nu waaw ñu dem ci bët laay.
Ci benn baat bu yomb te bëri njariñ. Muy nunu bëggante te yàlla rek tax.
Lu am solo ngoog.
Nunu bëggante te yàlla rek tax.
Wér na.
Bu fekkee Njaay day dund, may dund ànd ak moom. Ñu dund. Am nu ma nekk ak moom. Ba dëkk bépp xam sama diggante ak Njaay. Te yàlla yéex caama dëgg. Njaay ba nga taxaw ne sama xarit la woon.
Gistal.
Mënta nekk.
C'est faux.
Ba pare naan sama xarit la woon.
Archi faux.
Ayca.
Ñoo doon naana do attaaya. Ñoo doon lëwalandoo, ñoo doon.
Yaa ngi wax lu am solo, mais li ma metti mooy micro bi kiiwul.
Baaxul.
Tem ñu sosal la nag ni maa ngi moom a nekkoon démb.
Gis nga.
Billaay.
Réew mi.
Dañ cee gaaw.
Gis nga réew mi.
Maa ngi moom a nekkoon.
Léegi la ma woo téléphone pourtant. Wala démb noo nekkoon.
Damaa bëgg a wax benn tuuti rek. Gis nga réew mi day réew moo xamante ni nii dafa tuuti waaye dafa bëri njariñ. Réew mi dafa bëri ay valeur. Gis nga ci kenn rek laa lay wax. Xool ko ci président Youssou Ndour.
Mari sene naamam.
Li mu liggéey ci wàllu musique, nit dootu ko gaaw a liggéey ci même réew.
Wér na.
Thione Seck doon koo bañ ba tudd ko c'est le parolier.
Maria su ma su bige ma su bige.
Li muy wax lépp ci way nit dootu ko wax ci même réew.
Aduna bu ci do gàtta be ko caramba.
Bankal sa baaraam.
Faramaare.
Xoolal Ismaïla Lo.
Moo banque.
Xoolal Baaba Maal.
Souleymane Faye.
Xoolal Souleymane Faye. Omar Pène. Ñooñu liggéey nañ seen liggéey nañ ci réew mi loo xamante ni wax dëgg yàlla dina war a njëkk dina jukkal. Dina ubbi te nag kaay ma ko
Ubbi
bu ñu gëstoo xool xale yi, xale yi war na noonu defaraat seen toogaay.
Bu baax.
Bu baax a baax.
Bi ci mooy seen CV baax na, seen taxawaay baax na, te def nañ ci réew mi loo xamante ni nii nit dootu fi gaaw a def ci mim réew. Balaa nga koo xam tey nga génn. Nga génn. Sama benn grand dafa dem France. Nee na ma man Thiam li ma gën a yéem. Mi nekk ci préparation Bercy. Ma ne Bercy ren bi du ma ko ndax dama yàlla dimbali rek ba.
Micro bi, micro bi. Micro bi.
Caa sa caa doguma la, mais li may wax rek mooy est-ce que ànd bu est-ce que Tafa, est-ce que ànd bu sincère boobu amatina?
Amul.
Xam nga ànd bu sincère, bëggante te yàlla tax, ak kóllëre, ak mbokk, loolu daa jeex.
Déedéet.
Yàgg na.
Xam nga xaara maagal.
Waaw.
Da nga may ma ñëw. Xam nga tax mu jeex? Man damay ànd ak Tafa. Léegi Tafa Damaa bëgg Tafa, damaa nangam, damaa lii, damaa laa tax ngoon gu ne wala suba gu ne man maa ngi dox ci lu lor Tafa.
Te looloo bari.
Et loolu du ànd. Boo gisee ànd dem ba tuddante doom am ci. Kii ni tëf ni diw, kii ni tëf am diw, dañoo ànd te Yàlla tax. Mais ànduñu ndax àdduna, ànd ndax intérêt. Léegi nag àndu léegi damay ànd ak Tafa, bu ma sañoon man ma yor jet privé, Tafa du am vélo. Loolu du àndu nawle. Donc yu mel noonu nag moo tax ba ñu ci bëree bëree bëri seen ànd ak nit, ànd boobu du dem. Mais ànd te Yàlla tax moo jafe.
Léegi fenn rek laa bëggoon a wax, waaw. Sànq soo gisee ma ne d'accord ma. Fenn rek laa d'accord. Fa doon ndox doon taa démb ak bët ki démb, boo fa demee fekk fa teg.
Wér na.
Ñi naan baax démb ak bët ki démb ñu ngi baax. Sama maam moo ne ma naajum démb mënta wowal póotum tey. Waaye naajum démb mën naa.
Caa xam nga nooy def? Comme vieux laay clip lay duggee, jëlal micro bi. Da ngay jël micro bi.
Am na lu la dal
tey. Muy ñëw. Bu ko defee ah.
Am na lu la dal tey. Am na lu la dal tey.
Ayca, ayca.
En tout cas daal ñun tam bu ñu fi jógee ci li ñuy wax, nañ ko toppatoo te protéger.
Voilà.
Ayca.
Loolu day am
parce que Sénégal fii Ñi fi am initiative bëriwul.
wér na.
Waaye ñu toog jàkkaarloog benn télé rek, nga wax benn affaire rek ñu njëkk la def.
Waaw, dëgg la de.
yaa ngi comprendre Mais en tout cas nous sommes des artistes. Am nañ ay feem. Ku def bi ñu jaar beneen boor. C'est très facile.
Aïcha mi ngi noonu. Ñu nuyu ko bu baax a baax moom mama borom Pikine, taalibe borom Taïf bi. Ñu ngi lay ziar ci barke yonent Yàlla Muhammad. Bu ko defee vie da ngay indi clip bi. Bu ko defee petit laay daal di ànd seeg moom dugg si. Tubaarkàlla, bu ko defee nag nu yëngalaat ba mu yëngatu tuuti, après doo ko dil si waat ca wax ja. Aïcha, vie clip.
Yamul yamul sa biir, yamul yamul sa biir, waaw yamul yamul sa biir, yamul yamul sa biir. Seetlu naa ni bi nga ma jàppee ba léegi taxul nga bàyyi. Seetlu naa ni bi nga ma jàppee ba léegi taxul nga bàyyi. Seetlu naa ni bi nga ma jàppee ba léegi taxul nga bàyyi. Mbëggeel, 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 mbëggeel bu neexee dafay tas.
Bëj laay sopp nga mbëggeel, ku fi bëgg mbëggeel sa loxo sa kaw, ku fi nobanteeg sa waay, ku fi bëgganteeg sa waay, ku fi nobanteeg sa waay, bëj laay woyaan.
Boo seetloo xale yi ni mbëggeel moo leen neex, neex ci seen xol, mel ni galaas bi see sedd sa xol te doo ko gis. Soo ko bëggee gis, waaw danga koy neexal, dafa metti. Mbëggeel gi daal dafa xew ci jamono, yow daal wayal ma ah mbëggeel. Tey laa lay wayal, tey ma di la joobey, xale bi bëgg naa la. Ngor gi si yow moo ma wayloo, fu ma jaar di la joobe. Xarit yi wax nga të, yaay booy wax nga të, ni moom rekk laa loo.
Bu neexee dafay tas.
Aïcha mi ngi noonu, Aïcha mi ngi noonu. Petit Laye bii mooy sargal Youssou Ndour. Kii tubaarkàlla mu jël son bi. Tubaarkàlla nga def ci lu am solo nag, ndax lii moo tax gis nga li nga doon wax sànq caamaas, xale yi nan topp ci gannaaw mag yi, ndax xam nga tubaarkàlla mag ñi ku ci mel ne Youssou Ndour ak sunu papa ja ndeysaan Thione Seck, dañ fee def loo xam ne bii ne xale yëpp mën nañ cee root te du jeex. Xale yëpp mën nañ ci root te du jeex.
Nga baal ma sax, da ngaa invité Petit Laye. Micro bi. Te yor nga micro. Bu ma doon intervenir. Waaye dama lay dolli rek. Sunu baay ja Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dafa wax wax ju am solo. Sidi Diop dafa way way Thione. Waly way way Thione. Ñu ne Thione, est-ce que dégg nga li nga xale yi wax? Mu ne la ba léegi di dégguma ko. Ñu ne sa way nan way, ñu ne jël di way, noo ko dégg, noo ko jàngate? Mel leen ñoo ngoog samay way ngi noonu. Mën nañ cee way ren ba diwén.
Billaahi.
Te du jeex.
Te du jeex.
Kon xale yi dañoo war a way mag ñi.
Waaw, wér na.
Dellu njukkal mag ñi. Fàttaliku mag ñi. Xam ne ni wax dëgg Yàlla ñoo xare xeex. Ñoo xeex xeex bi. Ba tax ba ku ci nekk ñoom ñu am sañ-sañu fitu am sa doom nga bàyyi ko mu dem way.
Loolu wér na. Petit te Petit Laye, tubaarkàlla clip bi ngeen gis, mais bu nee der nga kontaan. Petit Laye, lan ngay may gars yi?
Soo ma invité damay teew.
Eh waay ndaw.
Maa ngi jóge ba Cambérène, lébu ndooy mali maram ndooy, tey laay way.
Ndeysaan.
Tey la ñuy waxtaan.
Waxtaanal ma ngoog.
Dëgg it.
Per bu xar.
Petit Laye.
Ak Thiamas, tonton Tafa Njaay doyen.
Ay ca wan ko, wax ko waaji.
Tey laa leen di woyal askanu Sénégal Njaay. Liggéey la réew mi laaj, bokk ndey bokk baay. Tonton Tafa, loo dund doyul, waaw, dundal ba say may di baawaan, nga yàgg fi lool.
Amiin waay.
Yaa doyloo barxaam ña seexal islam bi, moom nga doylooy Tafa. Dinaa la wel Mame Baye Niass, Niass Kumba Abdallah, Mame Baye Niass, ku weddi lii may wax international la. Chinois yeeg japonais yeeg français yi ñëpp gëm nañu Baye Niass. Ndonga daara yaa ngi jooy, Baye sore nañu.
Ah, ndongo daara yaa ngi jooy, Baye sore na ma.
Ndonga daara yaa ngi jooy, Baye sori na ñooy. Jàngal leen xale yee ndax ñu bari xam-xam.
Ah, ndongo daara yaa ngi jooy, Baye sori na ma.
Ni ko kuy laal maa demba.
Waaw waaw.
Sagar ga ca ndaayaan, kuy laal ndaataay, kuy laal sama doom jeey, salaan jooy na meeno.
Kuy laal ma demba.
Ndeysaan.
Sagar ga ca ndaayaan, may naay na saay.
Waaw waaw.
Kuy laal sama doom jee. Ayo be yo be yo.
Bilaay sama doom, sama soppe, dunda mata ñaano, moom lay jooy. Doom dundal, so dundee ba nga liggéey ay feral saay rango.
Kuy laal ma demba sagar wa ca ndaayaan, may naay na saay.
Waaw waaw.
Kuy laal sama doom jee.
Ndeysaan.
Ayo be yo be.
Sénégal xalam demoon na bay neex, Papa Thione nelaw na ndeysaan. Réew mépp jooy nan sunu baay Ballago coonooy wéetal nga Sénégal.
Sénégal.
Xalam demoon na bay neex, Papa Thione nelaw na ndeysaan. Réew mépp jooy nañ suñu baay Ballago coonooy wéetal nga Sénégal. Baay Jal naa ko, jal naa ko Kiné, jal naa ko Jaag ak Waalim, jal naa ko Moomey, jal naa ko Mouhamed.
Lu rëy.
Sunu jooyee danoo gisul kañu miinoon, kañu daan wayal, kañu daan wétale dunu wayal. Àdduna warib neen la, Papa Thione. Yal na Yàlla buur bi yaram loo, yal na Yàlla buur bi seral sa yax. Papa Thione, jaale naa ko ëhlu aar bi.
Lu rëy.
Àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw la. Rafetal leen te xam ni Yàllaay borom jaam ñi. Ey Papa Thione way na loolu, nee na àdduna bett na maay. Duniyaa safatoo ma sib naa la. Ay Papa Thione guddee na. Waaw kay.
Mbooloo mi.
Loolu.
Petit Laye.
Ndeysaan, ci dëgg-dëgg Petit Laye woy nga ndaanaan bu mag.
Petit Laye.
Petit Laye, ci dëgg-dëgg woy nga ki xamante ni kuy maamam Mariasin may sa biige.
May sa biige.
May sa biige ma atu naar bu ci ndoog gàcca ndeb ba calambaay ku mbokkal ci dëgg-dëgg ma Penda Seck, ku mbokkal ndeysaan Ousmane Seck, ku mbokkal Kéba Seck, ku mbokkal Assane Ndiaye. Moo jur kan? Moom Seck mi nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy soxnaas Bugaan ak kan Mohamed Lamine Naar ak ki nga xamante ni ci dëgg-dëgg mooy gën a nga xaw ci jamono ji Wally Seck. Ah, ci dëgg-dëgg woy nga ko jara woy, yàlla na xippi aljana.
Waaw père.
Non, man Petit Laye dafa tooyal sama xol. Non, man suma xam ne nii nga mën a woyee. Man lii laa ba gis nga waykat dëgg Thiamas. Man dama koy wax toujours naan waykat bu la orchestre daree war ngaa way, bu la orchestre darul waroo way. War ma maanaam ci boppam war ngaa way. Waaw, ndax moom sax daanaka xam nga tubaarkàlla waxtu wa dañuy dab te yow da ngay ànd ak nun nu jeexalee ko ci tubaarkàlla ci bànneex. Te lundi prochain, Vieux Diouf ak ma koy wax nii, lundi prochain dañ koy teel a programmer fii. Maanaam da ngay indi clavier, indi xalam, indi cool ak mbëng-mbëng, nu teg ko fii, ndax lundi prochain day teel a commencé. Xam nga comme tey dafa guddee, liñ bëggoon lépp mënuñ ko. Daa fekk ne ndeysaan nit ñi mënunoo toog di nu xaar nu bañ a def émission, te ñemewunoo bañ a def émission ndax dañuy liggéey. Bu demoon ba 4 heures du matin daan ko def ndax mooy sunu wareef. Waaye altine prochain incha allahu da ngay indi bagage yi. Bu ko defee nu làng ko nii, nu jàkkaarloog askan wi. Petit Laye wan leen dëgg-dëgg kan mooy Petit Laye. Xale yi jigéen yi ne ci clip bi sax, fecckat yi bu leen neexee sax mën na noo ñëw ndax nu yëngal, ndax yéene ji nu am tubaarkàlla bëgg a yëngal. Xëy na waxtu weenu mayul loolu, waaye kon dinañ gën a yëngal ba mu gën a yëngatu. Daanaka waxtu wa dab nanu tubaarkàlla. Bu ko defee doyen, waaw.
Xam nga sa mbokku artiste bu ñëwee, wax dëgg Yàlla li ne sama xol moo ne ci xolu yéen ñëpp.
Te moom comédien la.
Comédien la. Li ma ci gën a impressionné mooy loolu. Donc yéen ñëpp kenn ku ci ne li may bëgg a wax mi ngi ci sa xol, parce que yéen a ji nga am ci moom, parce que talent bi may sentir ci moom te yéen ñëpp ngeen sentir ko, loolu rek moo tax ma wax. Sérieusement parler, Petit, yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko, yal na Yàlla yokk carrière bi, yal na Yàlla yaatal mbir yi ba nga am ci lu kawe sa njort. Wallahi alazim, bu ñu yenentee jàmm lu ñu songu daan ko.
Ñun suñu bëggee
ni ñu songu daan ko.
Nañu gën a
jàppante waat.
Boobu Youssou Mari Sène la.
Moo tax dama ko doon remplir foofu rek. Vraiment, bu ñu gisee nit ko am talent, dañuy am fierté muy développé.
Wér na.
Yal na Yàlla yokk talent bi, yokk succès bi, nga dund ba àgg fi suñu papa Youssou Ndour àgg. Jërëjëf.
Acca, wér na. Te ma jàll sax waxaale ka ni comme li ñu wax rek, ndax gis nga tubaarkàlla damay faral di wax naan xëy na ñun ñu toog ci télé yi lañu gis, waaye bari na artiste comédien yoo xam ne ñu ngi ci arco yi ak nekk ci salle de création yeeg ci yenn affaires yi. Tubaarkàlla talent ba ne ca ñoom kenn xamul nu mu toll. Barke yonent bi, man damay gis ñoo xam ne talent bi nekk ci ñoom kenn xamul nu mu toll. Te fas yéene incha allah àndandoo koog Télévision Futurs Médias Di xool artiste comédien yi nekk ci arco yi. Nu def ay création, def ay sketch, ñu leen di indi fii ci plateau bi, ñu koy wane en live and direct. Est-ce que dégg nga wax bi? Créer sketch su 10 minutes, 13 minutes, yoo xam ne dañuy ñëw jouer ko nii en live and direct, may ko sénégalais yi. Nu wane maanaam foog ñu def découverte des jeunes talents. Talents yi. Comédiens yi dafa am ñoo xam ne, xam nga ni Petit Laye mii tey kuñ ñëwoon mën na way nga di déedéet. Est-ce que dégg nga wax bi? Te artiste comédien la di jouer comme ñun. Kon loolu bis na tey ubbi nañ bunt bi. Waaw, ubbeeti nañu bunt bi pour artiste comédien yépp.
Kii.
Waaw.
Maanaam lu tax ma noppi nii sax, su ma waxee ci moom dafay mel ni dama koy maanaam damay bàyyi yéen nga apprécier parce que Rire Tribunal la nekk.
Waaw.
Li tax mu agsi fi mu agsi nii, xam nga lu ko waral? Déglu ak dégg. Fi ñu toll, lu spectacle rëy rëy ñu invité ko di ko fay xaalis bu bëri, daf ñuy woo ba pare.
Ndeysaan.
Léegi bi ñu toogee fii rek am na ko koy wax pour Mbuur. Mu ne ma dafa am ku ma xam nga artiste buy def loolu di déglu ñi nga xamante ni da nga yaakaar ñoo la ëpp expérience, maam ëpp ñu la expérience waaye ñoo la mag. Nga leen di laaj say conseil ñu lay jox. Avancé rek ngay def. Kii li muy way nii sax wayul. Bu fekkee plateau bi tey may nañu way sikar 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 leneen. La ñuy xam talaamam ci loolu.
Ci bàyyi laay.
Fépp. Ci bàyyi laay meen.
Ci bàyyi laay.
Kii.
Ah. Ñamal ma tuuti rek ma xool.
Mën naa laa wax ñaari baat.
Bisub dimanche la mbir ma ñëw.
Non, man xam nga ban laa bëgg.
Nabe badurul bul doori samusu bay laay yow maalan waaro xadaral muxtaar nabe badurul bul doori samsu wasamo.
Non, yi nan ko écho, yi nan ko écho ba lundi. Comme waxtu wi dab nanu, nan ko écho ba léegi. Caa fi ngay dikkee, bu la neexee sax tàgguwaale, gërëmaale ñi nga war a gërëm.
Waaw, fenn rek laa
Waaw.
Dégg naa conseil yëpp yi nga xamante ni nii kilifa yi jox nañ ko. Petit Laye dañoo mës a daje, ma ne ko grand, man dama la bëgg. Ma ne ko ah, ma ne ko billaahi maa la raw. Yëg-yëg bi ma am ci yow maara dee taal, ndax dama laa digg, dama laa digg yow. Ndax am na ci loo xam ne kenn mënu ma cee dóor. Man boo nee der rek moo xam naa ne yaa nga ca wala nekk ko ca. Boo ca nee rek dama koy xam. Petit Laye, lii ma lay wax ci ñi laa ko bëgg a seedeel. Fii nga nekk nii, boo fi bëggee jóge avancé, loo am mu tuut mu bari na nga ko bokk ak say wéyjur.
Ndeysaan, waaw waaw.
Dégg nga baax li ma la wax. Loo am mu tuut mu bari, na nga ko boole ak say wéyjur. Li ngay liggéey na ko say waajur di gis. Nga xool ren ba déwén. Boo yokkuwul ba yëg ko, wutal ma whisky bu sedd guy ma naan ko.
Whisky benn.
Whisky.
Waaye doom yàgg ko naan.
Doo kii Johnnie Walker wala.
Whisky yi.
Ayca ayca, bu ko defee comme waxtu wa dab na nu, Petit Laye, bu la neexee. Ñàkkul ne jóge nga cib koñ, am na ñoo fa ba te ña nga toog di la teewlu. Nga gërëm leen, sant leen. Bu ko defee nu tàggatoo.
Waaw.
Mais lundi prochain moom. Maanaam suba suba bu la neexee wool orchestre bi ngeen préparé.
Jeex na, amul benn problème.
Ayca.
D'abord maa ngi nuyu bépp sénégalais bu ñuy seetaan à travers international bi aussi. Di leen nuyu bu baax a baax. Ndax Pëj Laay mën naa ne doonatul Pëj Laay Sénégal kese. Ndax fu nekk rek am naa fa tey bu dee benn soppe la bu ma yàlla booleel.
Wér na.
Ma leen di nuyu bu baax a baax. Di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen laa fekk ci plateau bi ngeen nekk samay kilifa. Ndax fu ma manti dem mën naa ni yéen a ma dooleel. Waaye yéen a ma def tamit li ma doon. Li tonton Tofa doon wax léegi que ci seen tànk laa yoroo, ñoom ñoo ma tette. Kon nu ma mel ñoom la. Bi ma gënee nekk xale lañu ma jël. Xam li nekk ci man, ñu di ma jàppale, di ma encadré. Ba bi dara jotee dañ ni ma demal def ko. Boo ko defee di nga ci gis njariñ. Kon lépp ñoom la, bu ñu ñàkkoon ki ñaan peut-être kenn du dégg Pëj Laay. Bon, maa ngi leen siy sant di leen gërëm. Yéen ñi nga xamante ni muy doyen Père Ndiaye Thiamas, fu ne fekk naa leen fa festival. Te lépp day rafet.
Loolu wér na.
Yow yàgg nañoo minante, yàgg nañoo xamante, waaye ki gën a tax tey nga téye ma, mën naa ni ma jigéen di sa doom.
Sama doom.
Kooku moom tamit lépp lu ma xewle. Père, damay jouer soirée.
Boîte yi dama siy joué, boîte bu nekk joué naa fa.
Ndeysaan.
Def naa ay clip, def naa ay son. Mais nag luñ naan lu ñor tàbbi.
Waaw.
Kon dañuy ñaan Yàlla mottali nu suñu yéene ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Di nuyu sama yaay Astulaay Seck.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di nuyu sama pap Seydina Mbodj. Waaye di nuyu tamit sama yaay encore Ajaratu Naar Fay. Ndax ki la jël teel la boppam, xaaru si yow dara. Loo soxla mu yëkkati defal la ko. Kooku aw ma fayam, Ajaratu Naar Fay, Fay Biram Penda Waagaan dugu dugu Waagaan. Séeri tonto góor gi Ndoy. Di nuyu Kiné Cissé. Waaye di nuyu ki nga xamante ni foofu dinaa fa taxaw. Ndax daf may jàppale si ñaan. Muy Sëriñ Mourtada. Kooku kat mëgëy jama mooy baayam. Maama ma njëkk a jébbalu si Sëriñ Touba. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Assane Thiaw Laay.
Assane Thiaw Laay.
Di nuyu Assane Thiaw Laay.
Wér na.
Doomu Serigne Abdoulaye Thiaw. Di nuyu Bas Thiaw ki nga xamante ni mooy petit général, moom lañ dénk jàmmalaay bu maam Seydi Bële. Ah, di nuyu waa ACPA bi ma jógee. Muy riiru tribunal. Aw ma seen fay, bu ma fi lim fii ba suba du ma fi jóg, waaye dinaa si cof tuuti rek ngir lënd bii di ñëw ma mën a mottali sama yéene si ñoom.
Waaw.
Waaw. Mais Kia Sarr, borom États-Unis. Happy birthday to you.
Sama Kia.
Déggal lii.
Kia Sarr borom oto yi. Happy birthday to you.
Xam nga lu ma waxa barki dem message na ma ne ma per ban oto nga yor, ma wan ko oto bi ma yor. Mu ne ma per, est-ce que xam nga ni oto bii nga yor nii dama koy changé.
Da koy changé, bu la ko waxee dina ko def.
Billaahi, barke yonent bi.
Fii laa ko koy wax ni ko tonton Tafa na ko may oto, na may Njaay oto.
Ndeysaan.
Doyen Thiamas man mën naa mujjee.
Aka baax.
Ndax borom teraanga la. Barki Dembo Njaay bi ñu xamante yàggul. Téléphone bu bees tàq iPhone la yëkkati may ma ko.
Ndeysaan.
Ci ka nga xamante ni.
Kii newoon na dina jël sama numéro.
Kan?
Kii
Moom la.
Ci kii.
Si jour ba appel ba.
Jox nañ ko numéro yëpp.
Jox naa ko numéro yëpp.
Jox nañ ko numéro yëpp.
Sama numéro dugg na.
Dugg na.
Te numéro doyen ak Njaay dina dugg. Kon kooku noonu la mën a mel.
Vieux Diouf bàyyi nu bokkoo ci.
Kia Sarr yaay ja mooy munaas. Sànq ox fi ñu toog sa kër yaa ngi gis mu may vocal. Yaay ji di wax direct naan ko bu amee wéef na ma wax. Ma may ko xaalis. Dellu ni ko may naa ko terrain. Yaayam te waxuma Kia Sarr. Kon ñu mel noonu dañ leen di sant ndax nu ñu mel dañuy dooleel.
Ndeysaan.
Si gàttal daal mu nga États-Unis.
États-Unis.
Déedéet.
Ay ayca ayca
ayca mu ngi noonu ma tënk ko ndax temps bi mu ngi dem. Jërëjëf, di nuyu xarit yeeg soppe yi fan su pëj laa yëpp. Waaw, Fallou Warriors Couture, Papa Ndoy, Ndoy Maali Maram Ndoy, sama gaay yëpp maa ngi leen di ziar, Xaadim Silla, ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëgg baax a baax.
Ayca jaajëf, kontaan ca moom, bég ca moom Petit Laye. Xamal leen ne incha Allah lundi prochain moom mooy teew fii ànd koog orchestre am, loolu day am. Ayca caa, ana lan ngay tàggoo réew mi?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Gannaaw ba yéen a jan amoon sax defuñu ko tey.
Père, tey lépp mënu woon génn. Ndax ci ñun ñii ku ci toog rek dafa am ci lu suñu jóge woon. Looloo jàpp yaram wi, nagalal yaram wi. Ba yu ci bëri mënuñu ko def. Waaye Yàlla nu Yàlla may tal ak fekkee. Ba lënd insha Allahu rabbi.
Waaw.
Père, di nga gis xale bi nga xamante ni moom la ñu invité lundi mu war a indi orchestre. Lu fu mu woy dinaa fa tegub tànk. Dama ni.
Waaw.
Fu mu woyee.
Te lundi prochain verre yi du fi ne.
Fu mu woyee. Man caam dinaa fa tegub tànk.
Waaw.
Te Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin.
Foofu la ñuy profité rek di gërëmaat sunu ndey bu baax. Di santaat sunu baay. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla teg sunu kanam ci barke yonent bi, Yàlla bàyyi leen fi ci barke Sëriñ Babacar Sy. Di ñaanal sunuy mbokk ak sunuy dëkkandoo. Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla def jubóo gu sax dàkk ak dëgg. Yàlla na ko Yàlla def ci xol yi. Yàlla na Yàlla def ñu dëggu, ñu bëggante te Yàlla rek tax. Li ma doon wax ak su barki démb rek, ak su ma ko yàqee sama bopp laa yàq, waaye bu ma ko defaree sama bopp laa defar. Li may wax ci ak su teewul may càmm man. Amul leen lu mu mën a woon am ci yàq ci man. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal nu sutura, defal nu dund gànd ak teew mbakkan. Yàlla sagal nu suñu métier bi. Yàlla na nu Yàlla sagal ci suñu métier bi.
Amiin.
Gis nga père, feeñtale dafa metti.
Torop.
Feeñtale dafa metti.
Torop.
Yàlla booy feeñtale nag sa loxo de jotul sa ginnaaw. Nga dëkk ci kër goo xamante ni nii lu Yàlla xam doy na. Kon Yàlla na nu Yàlla sàng balaa nu sutura. Yàlla na mag ñi
Jàppale ndaw ñi.
Amiin.
Ndaw ñi yàlla na ñu jox cër mag ñi.
Amiin.
Ci barki Serigne Babacar Sy.
Wér na.
Te réew mi dañ fi am loo xamante ni kenn mënu koo xëcc. Dañ fi am Serigne Touba Khadim Rasoul. Am fi maam El Hadj Malick. Am fi Bou Kounta Ndiassane, am fi maam Limamou Laye. Muy ñoo xamante ni nii ginnaaw Yàlla ak yonent bi bu nu jàqoon ci ñoom lañu jëm. Bu nu amee lu neex ci ñun lañu jëm, bu nu amee nag safaan ci ñoom lañu jëm.
Billaay wallaay.
Kon yàlla na nu Yàlla ba ak ñoom. Bàyyi nag seeni sët, bàyyi nag seeni doom. Ci barki yonent Yàlla Muhammad. Réew mi daal yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Di ñaanal kër gi nag. Borom kër gi yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ gum muñee te kii nga xamante ne mooy sunu papa Thione. Di ko jaale, wax nañ ko sànq naan la répétition et pédagogie.
Wér na.
Di ko jaale Ndiaga Ndour. Di ko jaale Buuba. Di ko jaale Birane. Ndax ku ne xam na ni Birane xarituwaale. Maa ngi dégg sax ñi gaay di for may for ci wuyu bay naan ko ñàkkoo maa ñàkk.
Wér na.
Kon xam nga ne loolu jege na. Kon yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu bañ a wax ci ginnaaw nit lu dul dëgg. Yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla sàmmal suñu kàddu. Sàmmal na suñu bopp ba bu ëllëgee bu nu fi jógee ñoo mën a am CV bu rafet.
Wér na.
Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi.
Caa ma dénku la ñaar. Caa ndax bëgg nga bañ di banque foo toll?
Bu ma ab géwél laa, bu ma ko amee moo ma gënal de.
Ndax bëgg ngaat bunt boo fëgg rek mu ne kulbét ubbi?
Laa ilaaha illallah. Na doon léegi.
Ndax bëgg ngaat loo yóotu rek jot ko?
Bu jarul nga ma ko laaj, loolu rek laa bëgg.
Ndax bëgg ngaat tubaarkàlla foo jëm àgg fa?
Man lii laa bëgg.
Du say way jur a ngi jund.
Waaw.
Bégal leen.
Cam.
Ndax dégg nga fi ma waxee?
Ci la laa ne.
Giñal naa la ko ci Cheikh na Cheikh Sat bu dey ku ci am sa ngërëmal way jur.
Soo gisee sànq nga baal ma, soo gisee sànq ma conseil ko kii. Dama cee xam dara.
Waaw.
Foofu rek lay tëjee.
Moo xam nga la nga ko wax sànq. La nga ko wax sànq moo tax sama xel dem ca ma ñëwaat ca. Looloo tax ma wax la ko. Waaye même ñi ñuy seetaan it dama leen koy digal.
Dëgg la.
Maanaam ni ma koy digalee sama bopp laa koy digalee ñëpp. Na ñuy fexe di bégal suñuy way jur. Ndax dégg nga ma?
Yow la ñuy déglu. Waa
loo mën ca ñoom rek defal.
Waaw, ku def Ku def
émission bi de mujjee naa doon. mujjee naa doon siira nag.
Ayca.
Xool sa ginnaaw.
Siira siira ngeen ko nag siira.
Mën naa tàggu.
Ak su ana looy tàggoo? Vie bàyyi lool ci ga vie. Ah, ayca.
Ox demal.
Sëñ sa looy tàggoo?
Waaw père, ñu ngi kontaan. Di kontaan ci yéen comme ni ñu ko waxee ci bis bi nga xamante ne moom lañuy jagleel taalibe chaque année. Su ma ko temps permettre damay gërëm ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo ci dugal seen dërëm. Xam nga bis bi lan moo tax ma kontaan?
Wér na.
Mooy bi ma dugalee statut doyen. Dama dugal statut bi tey. Xale bi, xale bu ndaw yónnee ma 150 francs. Fanweer.
Waaw.
Ni ma maa nga def lii ci affaire bi, ci xale yi ngay jàppale xale yi. Ma woo ko nanguwul jël. Yaa ngi dégg? Donc kon mu nekk bis la boo xamante ni même xale yu ndaw yi tey boo gisee sama statut da ngay gis ay xale di ñaan sax yow sa yaram dafay daw. Donc kon xale yi dañ leen war a bàyyi xel parce que xale du fàtte. Loolu moo tax képp koo xamante ni def nga sa dërëm muy 100 francs wala dërëm, man xeebu ma ci dara. Donc kon bis bi def nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeex na ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais maa ngi gërëm ñi nga xamante ni sama xarit nekk Europe, nga xamante ni su ma la waxee mosuma si gis teg kenn bët lu dul vidéo anniversaire moo ñu boole. Muy Daawur Mbeng, ñoom waa Mbeng family ak Daawur Menn, Jatu Jóob, Xadi Jóob, Géy de base ak Jóob dollar. Di gërëm jee Astu Sare nga xamante ni yéen ñëpp gis ngeen.
Woote bi.
Waaw, dafa def appel vidéo pour xam lan la ñuy def.
Billaay wallaay.
Dafa def appel vidéo pour xam lan la ñuy def. Di gërëm ay ñoom maam Soli. Di gërëm particulièrement nag suñu waa koñ. Gis ngeen maire yi nga xamante ni ñoo nekkoon muuru noonu toog benn place. Yaay Samba gi, yaay ñoom Pendo gisee ñi ngi fa. Maire yi nekk ci koñ bi yëpp dañoo ñëw jël bis bi def ko seen bis. Donc kon nit ku nekk fi nga dëkk foofu ngay mën a tiitaroo. Donc man suñu waa koñ laay tiitaroo. Di wax nag ni dafa am lu am importance lu ma benn journaliste doon laaj keroog. Ma ne ko man ñun artistes yi nga xamante ni xam nañ ñu, c'est pas la peine ñuy def dara, par exemple dem ci autorité bi naan ko danoo bëgg nga jàppale ñu. Mais autorité bi moo war a nemmee ko artiste boobu ci lan lay dox, mu dugal ci loxoom. Da nga wax sànq lu am solo, nga ni da nga kaas fii lumière, Moustapha Diop dégg ko. Noonu la ni kaase ñun lumière biir Cambérène pour sunu maire dégg ni dafa war a am loo xamante ni ñun waxkat yi bis bu ñu ci jógee dina ko def par la force.
Kon amu leen lumière.
Amuñu dara. Ñun artistes yi nga xam ne ñoo nekk biir Cambérène, Moussa Sy moo ñuy jàppale.
Tey su ma neexoon ma bind lettre Moussa Sy ni ñu taale maire moo tax bindu ma lettre jox ko, parce que bët xam ne ma wax. Mais maire bi nga xam moo dëkk Cambérène, tey su ma bindoon lettre jox ko ko, du ma jox 100 francs te tegul fenn. Mais man Yàlla daf ma yar ba nga xamante ne bi benn autorité laay dem. Su ma la ko waxee fii ci tey jii, ma wax la ko, benn autorité ci réew mi laa xam, muy préfet Djibi Diallo.
Djibi Diallo ku baax, sama xarit la.
Te soppe moom moo ñu boole. Lu ma xewle tey bis bi da cee jàpp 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 ba nga xamante ne bi.
Waaye ana seen maire?
Amuñu maire, ñun chef de quartier lañu am. Xam nga lu ma wax, père?
Gis nga kuy bañ sa yaakaar di tas ci àdduna ji.
Xam nga lu ma wax?
Yaakaaral Yàlla.
Xam nga lu ma wax? Moo tax jour bi ñu waxee man leen man anniversaire bi, Yàlla mooy sama maam. Yonent Yàlla Muhammad mooy sama papa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maulana Cheikh Ibrahima Niass di sama nijaay.
Akasa.
Sëriñ yi nga xamante ni sëriñ yu baax yi ne ci réew mi yëpp samay sëriñ lañu. Mais ci bernde gii ma nekk nii dafa am ku ma ci teg bët. Cheikh Béthio Thioune laa teg bët.
Wallahi.
Barke Maulana Cheikh Ibrahima.
Yaa baax.
Cheikh Béthio Thioune laa teg bët. Tant que jiitalu ma ay nag ni taalibe yi laay berndeel, man du ma bàyyi. Lu leer laa la wax. Parce que li tax ma wax ko mooy bi may commencé benn ginaar laa am, ñetti ginaar. Ma commencé waat am 10 xaw ma 20 ginaar. Pëj a ngi nii taxaw, du ma bàyyi ma fen. Man pëj anniversaire bii di ñëw, suñu biir kër laa ko waxee fi doon taale cin li. Man ne anniversaire bii di ñëw fàggu naa ko fi ma taxaw. Yàlla mooy sama seede, nag laay rey.
Ndeysaan.
Per a ngi taxaw barke dem bi ma naan fii ma taxaw per.
Billaay.
Fàggu naa, yaa nga fa. Fàggu naa anniversaire bii di ñëw. Taalibe yi dinaa leen reyal gëléem, reyal leen nag.
Di nga ko def de bu soobee Yàlla.
Te incha Allah bëgg naa ko def ndax Nit ñi Sénégal dañoo xam lu baax.
ko Yàlla àggale.
Te suñ la déggee ngay def lu baax rek, ku nekk da ciy def participation. Donc maa ngi gërëm Ndeye Yacine. Pour ma jeexal, maa ngi gërëm Ndeye Yacine. Di gërëm Sophie. Di gërëm jigéen ñi nga xamante ne yaa leen gis ñu sol tiset koñ ba.
Ndeysaan, waaw.
Ñoom ñoo jël seen xaalis defar seen tiset. Te loolu dafa baax.
Les amis de tonton
Les waaw, mi ngi noonu. Te ni mu amee ay mag ñooñu, les amis de tonton Tafa, noonu la amee ay tout tànk yoo xamante ni bu affaire bi jotee ñoom dan gis nga am na ay xale yu ndaw yoo xam ne dan ma ñëwoon di ma jox ay cadeau, ay parfum ak yooyu. Mais xale bu ma jox cadeau parfum, ma seet xale bu ko boo xamante ni leer na ma ni kii amul parfum, ma jox la ko ci biir géew. Donc kon Yàlla nañ Yàlla jàppale. Yàlla may nu jàmm. Ñuy wax nag lii nga xamante ni ñun def nañ ko, du lu nu mën.
Wér na.
Lu nuy bëgg def la rek, Yàlla jàppale ñu. Donc dañuy ñaan ñi nga xamante ni ñoo am. Bu nu xaar nit ñi di leen ñaan, parce que Yàlla mi ñuy ñaan moom da lay ñaan.
Wér na.
Mais di xaar nit ñëw chaque jour mu toog sa buntu kër ni waaye yow laay xaar, nga naan ko non, j'arrive, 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 je t'appelle, j'arrive, je t'appelle. Doo ko woo, parce que loolu man moom tollu ma ci boobu gaam, dama koy wax fii. Tollu ma ci boobu gaam pour li may def nii anniversaire bi nii. Yàlla rek. Kon maa ngi leen sant yéen, di leen gërëm, parce que taxawaay bi rafet na.
Jërëjëf.
Artistes yi nga xam ñëw nañ ak ñi ñëwul ak ñi woote ñëpp, maa leen di gërëm, di leen sant, di kontaan trop ci affaire bi.
Jërëjëf.
Voilà.
Ayca, bég nañ ci moom, kontaan ci moom. Fàttali ko bu baax a baax ka ne sunu xarit ba ca Louga, Cheikh Fall Thiat, tubaarkàlla, di def événement bu mag le 3 ak le 4 avril.
Am xaalis.
Ca Louga muy def tànn biir bu mag le 3 avril. Di def concert bu mag ca terrain basket ba le 4 avril, incha Allahu rabbi. Ñu ciy woo artistes yëpp daanaka, Cheikh Fall tubaarkàlla.
Ñëpp la woon
Man nee naa ko le 2 maa nga Louga, incha Allah le 2. Ay ca doyen, ana lan ngay tàggoo?
Waaw, di ziaraat bu baax suñuy téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan fii ci télévision Futurs Médias. Di gërëm faa sama jabar ja ca kër ga, chéri Sara Couture. Di ko bëgg bu baax a baax, ñu bokk benn kër. Na leer, am na ñoo xam ne man damaa luwe di fay. Ngay dem ñaa waaye dañ laa fat, man leen damaa luwe man di fay. Di ko jaajëfal bu baax a baax saa, di ko jaajëfal, di ko jaajëfal. Non, non, damay luwe. Non, non, ba non, sa dama koy nëbbu, dama koy nëbbu bu ma siiwal. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax faa kooku mooy série Sara Couture. Di jaajëfal Sara bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax ñëpp ñi ñu ngi doon seetaan fii ci télévision Futurs Médias. Waaye di gërëm bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, Ndioppe Fashion, nga xam daf may génnee fu garaaw. Vraiment, chaque jour mu jox ma ay dàll, jox ma yére, jox ma yu rafet vraiment. Waaye olof day wax lu am solo. Olof day wax ni yàkkub jàmbur, ku mu daw sa biir da ngaa waane. Donc mu nekk baat bu doy waar boo xam ni dama koy bàyyi samay téléspectateur te di la jox dig daje ba beneen émission fii ci télévision Futurs Médias. Gërëm naa leen, sant naa leen.
Ayca Njaay, ana lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di amati mbégte fekke bis bi ba bokk ak yéen plateau bi. Di wax ni Moustapha, yow anniversaire yi ci àdduna kenn warul anniversaire, yow rek yaa war a anniversaire.
Ndax anniversaire day am njariñ. Ba anniversaire ba sax ñaanuma ko Yàlla, ba lendemain ga boo ca dee sax àjjana nga jëm. Waaye li nga def nii di nga ko yàgg a def. Te la nga ci ñaan sunu borom, sunu borom dina la ci fekk si. Ndax Yàlla def ne wala xadd karam naa bani aadama, maa sàkk jaam ba pare teral ko. Kon nag boo demee bay teral jaam yi, dafa mel ni sunu borom ngay jëflanteel. Te sunu borom ñemewul bor, ku ko lebal mu fay la ko. Waaye du dugg Gàmbi rek di nuyu ki nga xamante ne ni mooy suma yumpaañ F Dieng. Di ko ziar bu baax. Du ma fàtte sama gars yi, Elimane Ndiaye du ma ko fàtte. Ak Mor VIP shop nekk fële ci marché Serekunda. Cheikh VIP du ma ko fàtte. Ado Chéri Toulaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye du nuyu waa Amérique, ku ci mel ni sama cousine Mariama Faye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak waa ñoom ay ñëpp, ah, maa ngi leen di ziar, waa États-Unis gépp, képp ku toog di ñu seetaan rek maa ngi leen di ziar. Di nuyu Déthié Fall, Déthié Fall nekk ci Idrissa Seck, waa dëkk fii ci Mamel. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di am benn programme boo xam ne mu ngi koy organiser dimanche bi di ñëw ci Fun City à partir de 15 heures. Mu ngi ciy woo ñëpp pour ñu fekk si ko, incha Allah. Di wax nag joyeux anniversaire à Mariama Ñabali, suba la une anniversaire am, incha Allah. Mu ngi doon ñaan gaa yëpp defal ko vidéo, waaye nag du ñàkk bu suba incha Allah gaa yëpp dinañ ko defal vidéo. Di ñaan sunu réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def xéewal ak tawfeex ci barke Yonent bi. Petit Laye, di li ñaanal bonne continuation. Ici c'est chez vous. Tu veux venir quand tu veux et faire ton émission. Voilà, di wax ni Petit Laye, bonne continuation. Ici c'est chez vous, tu peux venir quand tu veux. Waaw, parce que kër gi moom këru ñëpp la. Te li yëpp ñëpp moom ñëpp a nga ca. Waaw, Tafa, da nga ne woon am na koo xamante ni.
Max Fashion ak Pendo Gisee.
Waaw.
Parce que Pendo.
Maguette Ndiaye, taal bi Sëriñ Babacar.
Waaw, ak Pendo Gisee.
Pendo Gisee, artiste bu mag boobu.
Ak Pendo Gisee.
Nekk fële ca Kakatar.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaye di nuyu sama président, futur président de la République, Mo Gates bu Amérique. Mo Gates, le futur président de la République du Sénégal. Mo Gates.
Mo Gates.
Waaw, Mo Gates mooy futur président du Sénégal.
Ndiaye.
Bii.
Ndiaye bu la Ndiaye.
Le président Mo Gates.
Vas-y.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa di nuyu ñëpp ñu doon seetaan.
Vas-y.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndiaye, vas-y.
Ayca mi ngi noonu, ayca mi ngi noonu. Ñu kontaan bu baax a baax, fekk ci gars yi bi toogoon di teew yëpp, di ñaanal réew mi suñu borom yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Ak a baax.
Yàlla Mouhamed Petit Laye, comme ni ko gars yi waxee rek, ñu ñaanal, ñu ñaan Marie Faye la, ah, micro bi.
Waaw, ba jàmm la.
Lan moo leen dal?
Ko ba jàmm la.
Comme ni ñu ko waxee rek, tubaarkàlla, Petit Laye, nu ñaanal la ci barke yonent Yàlla Mouhamed. Carrière bi yàlla nañ ci suñu borom def ndox mu sedd, yàlla na nga ko yeggaleeg jàmm, altine ak jàmm, incha Allah nga ñëw ak orchestre bi. Tubaarkàlla, bu ko defee ñu jàkkaarloog réew mi, jàkkaarloog ñëpp, mën a béglante. Nuyuwaat ko bu baax a baax, sant ko, gërëm ko, muy Cheikh Abdou Karim Diop, ndeysaan, borom paal. Nu ñaanal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad. Gis nañ lu baax la ngay def, tubaarkàlla, yàlla na gën a yokk te yàlla na nga ko gën a mën, yàlla na la sunu borom taxaw. Di ziar Baye Góora, sama xarit Abdou Wahab Fall, tubaarkàlla, di leen ziar, di ñaanal ñëpp, tubaarkàlla, ñu newoon ci plateau bi yëpp. Nu kontaan, bég bu baax a baax. Ñu dox gars yi dox daje incha Allahu lundi prochain fii ci télévision Futurs Médias ci seen émission seetu bi. Ay ca, jaa ngeen jëf.
Ndiaye moo gën man la.
Xam nga la nag, damaa bëgg nga xam ne il est le temps Sénégal ñëpp xam nu ñu danoo sonn. Li ñu def ni sunu bakkan lañ ci teg.
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux.
Waay, jàpp leen saa waay.
Waay, Gris Bordeaux.
Ndeysaan waay, gon ki se tin tig se se kin kin ki se se kin kin ki se se tin ay
Ay.